Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah waxdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar. Audio bi nag audio la boo xam ne dafa bokk ci audio yi nga xam ne ci ab silsila boo xam ne la ko tax a jóg mooy leeral ay mbir wala leeral sax ñaari mbir. Ba ci jiitu mooy fan yi dafa am ñoo xam ne dañoo jóg ay nit ñu rëy làmmiñ, ñàkk teggin, bari wax, mën a jël neen solal ko yërëb dëgg, jël dëgg solal ko yërëb neen, ne ñoom dañoo jóg ne ñoom dañoo bëgg di leeral dëgg, di wan, di laajte adilla, di laaj ñi leeral yi wax, di wax ay ban page la nekk, ku ko wax fu mu ko waxee. Fekk ne ñooñu ña ci ëpp ca ñoom ña nga bokk ci tarixa bi nga xam mooy tariqatu tijaaniya. Tarixa boobu ñoom ñëpp a gëm ne seen cheikh ba nga xam ne mooy Abul Abbas Ahmed Muhammad at-Tijaani bi nga xam ne moo ko sos, Yàlla sosu ko déedéet, yonent bi sosu ko déedéet, saxaaba yi sosuñu ko déedéet, du Abubakar, du Umar, du Ali déedéet. Ko ko sos mooy ka ñu tuddee tarixa ba mooy Abul Abbas Ahmed ibn Muhammad at-Tijaani. Ñoo loolu lañ gëm, mooy nit lañuy topp. Waaye loolu sax garawut, am na ko gën a garaw fuuf. Kooku noonu moom nee na tarixam boobu noonu nga xam ne moom la leen sosal tey, Modou Kama boobu noonu nga xam ne bokk na ci gaa yooyu tey am jot lool, tànkal ñu di tiñ tympaniser ci la ci ay dilla. Moom ci boppam la mu gëm mooy waayam jooju Abul Abbas ibn Muhammad, Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijaani moom nee na dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan, nelawut de, laa manaaman, daf ko gis jëxëran, dafa gis yonent bi sallam jëxëran la ko gis, nelawut. Ah, xam naa xel daana yar na waa kooku ne loolu dara nekkul ci, xam naa ba muy dund la ko gis, ndax koo xam naa dafa dundoo noog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne déedéet, kooku de ma nga faatu ginnaaw, wala boog ma nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo ba 1000 at jàll, nga teg ca yeneen 200 at. Nga ne déedéet kay, mu ne la ci yonent boobu noonu moo ko jox, mais mu gis ko jahran, moo ko jox awraad yi nga xam ne moom la Modou Kama bii nii ne day laaj cee dalil, day laaj cee référence gëm, moo ko jox azkaar ya, ngëneel yi nekk ci tarixa bi yépp moo ko ko jox. Nga ne déedéet kay, ku mel nii ku gëm lii ndax yabaate wut, ndax bokkul ci yabaate ak di cokkataan xelu nit ñi ak xelam moom, ñoo naan day laaj cee dalil, day laaj cee adilla. Lii soo ko laajoon dalil ci lii nii, ne ko wax ñu ban téere lañ koy fekk, buñ koy fekk ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën naa toog 1000 at nga tegal ko ci yeneen 2000 at, mu 3000 at, mu dajaloo mel ni moom jinneek nit ñu taxaw ci benn xeer di xalaat, duñ mës a indi lu nduroog dalil. Ku mel noonu mooy taxaw tey naan day dugg ci ab téere boo xam ne ka koy bind la muy wax daan la Yàlla nee na mi ngi ci suura sàngam, aaya sàngam, yonent bi nee na mi ngi ci téere sàngam, borom xam bi sàngam ne mi ngi téere sàngam, mu ñëw taxaw naan amulat, dañ koo sos ak dañ koo daj, loolu yabaate weesut loolu. Ku gëm lii nag moom sax mooy moo ñu laaj adilla, day laaj référence, te ñu andil ko mu doyal. Day kooku moom sax am na jot muy Modou Kama, léegi dañ koy laaj ci mbir yii nii nga xam ne moom lañ nar a tudd benn par benn, mu indil ñu ci référence, indil ñu ci adilla, wax ñu ndax ay mbir yu ñu sos la wala du mbir yu sos, mu wax ñu ban daabit ci benn règle léegi la ñuy xamee lu ñu sos ak lu ñu sosut, ci kañ lañuy xamee lu dëggoog lu dëggut, mu wax ñu lan mooy dëgg ci moom ak lan mooy sos ci moom. Soo demee ci téere bi Ar-Rimah bi nga xam ne ki ko bind mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall, ba muy dem li nga xam ne mooy xadaraat yi nga xam ne ñu nekk ci tarixa ba dañ ko gëm te mu nekk juróom-ñaar. Te li nga xam mooy xadara loolu Yàlla wàccee jub dalil, waaye suñ nekkoon sax dina laaj lépp lu indi seen tariqa bi rek ñu laaj leen ci dalil, dañuy sonn sax duñ fi jóge. Amut fenn foo xam ni kon fekk ko fa ñu naan la ci pas-pasu ahlu sunna joo nga fekk lu mel nii. Waaye moom ba muy lim ba fekk ba egg ci li nga xam ne nag mooy alxadara alxaamisa, li nga xam ne mooy xadara bi nga xam ne am na suñu waaj ci la bokk, mooy xadaratul muttabiina li tariqati tijaniya al mutamassikiina biha, mooy ñi nga xam ñoo jàpp ci mooy xadara bi nga xam ne dayoo ñi nga xam ne ñi nekk ci tariqa bi ñoom ca lañ egg, ñoom ci xadara boobu lañ bokk. Dafa toxal ci nga xam ne mooy ci jawahirul maani, kon toxal jële ci kan, ci Cheikh Ahmed Tidiane, mu ne Muy wax ne wa laysa li ahadin min arrijal an yudxila kaafata ashaabihi aljannata bila xisaabin wala iqaab walaw camilu min aldunubi ma camilu wa balagu min almacaasi ma balagu illa ana wahdi. Mu ne amut kenn koo xam ne ci góor ñi ku munti doon nag, góor gu munti doon ak sa sëriñ lu munta bëri, su fekkee ne nekkut Cheikh Ahmed Tidiane déglul lii, xamal ne munta dugal kenn àjjana ci ay ñoñam su fekkee ne egg na ci ay bàkkaar lu mu ci mënta egg, wala egg na ci ay mooy Yàlla lu mu ci mën a egg, mënu koo dugal àjjana te Yàlla du ko xisaab, du ko musal, du ko mbugal, ba mu des moom Ahmed Tidiane. Waaye ci ginnaaw loolu sax tuddal nañ ko ci leneen loo xam ne la nekk ca biir moom daganu sax mu koy tudd, te kenn mënu koo xam, kenn mënu koo gis lu dul yawm alqiyaama, laa yura wala yuraf illa fi daari al axira. Ki am mooy saaxibu Rimaax mu daan ne mooy Cheikh Umar Fuutiyu huna saara jamiu ahli tariqatihi a'la martaba inda Allahi taala fi al axirati min akaabiri al aqtaab, wa in kaana baaduhum fi alzaahiri min jumlati al awaami al mahjubin. Mu ne kon ci ngay xamee li tey ñu indi lii ci Rimaax mooy day wane kon ni kenn duñu sonal ci fu mu nekk, kenn duñu sonal ci déggin ba. Yi Omar Fuuti, Cheikh Omar Fuuti ko moo dégg wax ji nii mu leer naa ñu wax ji leeroon na sax ne kon li ñu wane ne mooy képp koo xam ne nga nekk ci tariqa tijaaniya, yow egg nga ci degré ca Yàlla foo toll foo xam ne ki gën a mag ci aqtaab bi, ñi gën a mag ci aqtaab bi egguñu fa, yaa leen gën a kawe degré. Kon koo leen xalaat rek, ku seen xel ku munti daj, moo xam sëriñ nekk Sénégal nekk fenn, fekkee nekkuñu ay nekkuñu bokkuñu tariqa tijaaniya, fu ñu mënta toll rek, fu ñu munti toll, xamal ne ka gën a ndaw ci tijaan yi moo ko ëpp martaba ci kanam Yàlla subhaanahu wa taala, ak lu munti def nag ci bàkkaar. Keneen taxu ñuy wax nag, man mi wahabi moom taxu ñuy wax. Waa léegi dañuy laaj suñu wax ji, wax ji, wax ji, ku ko wax fu ñu koy fekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu ko waxee, kan moo ko garanti lii, lii nu mu ko xamee, lii fan lañ koy fekk ci alquran, fan lañ koy fekk ci sunna. Yow waa ji laaj référence, ji laaj adilla, lii lañ bëgg nga indil ñu fan lañ koy fekk, amul wërwërloo, amul jaar gauche, amul jaar droite, wax ñu fan lañ koy fekk. Wala boog dagan na nag mu nga ñu jël wax ji teg ko ci wax yi nga mooy sos yi gën a mag ci àdduna bi. Su noon def téere record sos, wax ji dañ koy jël ci teg ko ca première page ba. Fan lañuy fekk lii ci lislaam? Kan moo mën a garantil ku munti doon ne bàkkaar loo munti def ci bàkkaar man mën naa laa yóbbu àjjana, kenn du la mbugal, kenn du la xisaab? Kan moo garanti lii? Kenn moo garanti ne man sama tariqa bii nga xam ne ñu koo jox yaqadat laa mën a man li ku ca nekk yow moom yaa même ci nga xam ne ñooy aqtaab ya nga xam ne loolu tam Yàlla wàccewu ci benn dalil, fan la fekk ci alquran ñuy wax qutb, ñuy wax aqtaab ba koy joxi daraja ci Yàlla subhanahu wa taala. Léegi waa ji moom dañu expliquer ci mbir yi, ci mbir bi njëkk a tudd balaa yeneen di ñëw, fan lan mooy référence yi, wala boog di d'accord ñu ne lii ay sos la, dañ ko inventé, dëgg amut, te looloo wér mooy dara amu ca, léppi caaxaan la, léppi neen la. Waaye sax am na ne am na jot pour leeral, nañ bëgg mu leeral ñu wax ji nii naka lañ koy déggee ba mën a dem fekk ko ci référence nga mooy référence u islam, référence sunna yi.